Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngad.
Jërë ngeen jëf mbokk yéen tox na du ñu suivre sur Kewel Info, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine woon Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii ci écurie Walo, ñu seet champion Alioune Seye 2, gannaaw ba mu war a bëree Modou Anta Baye Fall bi, di ko ziaraat bu wér a wér, muy le 25 novembre. Mu nekk nag Jandeer Production, ah ñëpp di xaar Alioune Seye 2 gannaaw ba mu jógee ci combat ak Zos. Bien vrai que nag fekk nañ ko ci ay entraînement yu intense, dañ koy bàyyi mu nuyu dugg ci waxtaan bi. Acca, maa ngi lay ziar.
Waaw Fatima, maa ngi lay bëggee, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, sutura, tawféex. Gannaaw baat auzu billaahi mina seytaani rajiim, dañuy sant Yàlla, julli si yonent bi rek, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacke mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal kilifa diine yëpp, Tiwaawan, Laayeen, Njaasaan, Ñaseen yëpp rek, ñu leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex ci barke Seydina Muhammad. Képp koo xam ne yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2 rek, maa ngi lay bëggee, di la jox sa wàccuwaay, di ziar waa écurie Walo yëpp, rawatina waa Géejawaay tamit. Ah waaw, di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jour J moins 5, Alioune Seye 2, Modou Anta, combat boo xamante ni mën nañoo wax ni amateurs yi ñoo taxawal combat boobu noonu. Choix boobu nga xamante ni du ma ne choix Alioune Seye 2, mais choix amateurs yi, combat bi ci wàccaay bi foo toll?
Waaw, presque pare naa sax, bu doon suba sax neex na, wax dëgg Yàlla. Comme mooy dama koy faral di waxee rek, man moom entraînement sama deret la nekk. Kon koo xamante ni day entraînement bu amul combat, bu amee combat moom kenn waxaale ko. Kon dañuy ñaan Yàlla lafal ñu cat rek, may ñu tal ak fekkee ba bés ba rek, Yàlla defal ñu ndam. Waaw, entraînement moom xaw ma, aw ma ci sens interdit, aw ma ci ay arrêt. Bañ na ko samedi ak dimanche bi may noppal sax, Yàlla xam ne ne feeg dew ma entraînement lundi du ma am jàmm. Kon loolu dañ koy sant Yàlla rek, comme Yàlla mu ngi ñuy may wér ba ñuy mën a dem entraînement di tàggat suñu yaram rek. Kon loolu sant Yàlla, pare nañ daal, waa ci gàttal waa.
Ci côté performance, gis nañ Alioune Seye 2 depuis ba mu defee retour am ci victoire la tegle, di ñaan Yàlla incha Allah mu gën a yokk. Ñu gis ni dóor mu daanu am na fi, Alioune Seye 2 dafay bëre di daan avec la manière. Sa combat ak Modou Anta, bien vrai que Modou Anta ci kii la jógee, si Diène Kaïré, mais combat boobu noonu Alioune Seye 2 nan la ko commencé liggéeyee?
Sama combat Modou Anta ni mu commencé liggéey.
Waaw, ci côté performance bi nga kii bi nga jógee.
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, ñun moom ci équipe bi lay mag lañ nekk. Du nuyu suñu coach au passage, mooy Arona Sall, wax dëgg Yàlla, Mambo Liiru Jaan, xam nga gars yi fi nekk yëpp, mooy mbëri ndaw yi ba ca mbëri mag yi, xam nga suñu coach Zilba Asfa ak Zil Dieng, xam nga Asfa Zeyzen, xam nga wax dëgg Yàlla ñu nekk ci ay loxo yu wóor yoo xamante ni duñ cof combat. Saa suñu jëlee combat rek dañ ci waslu àq, def ci lu ñu mën ak lu ñu mënul, ba Yàlla dañu defal résultat yu baax. Kon combat bi tamit noonu lañ ko entamé rek, def ci bu ñu waree dem salle dem nañ salle, bu ñu waree dem gradin dem nañ gradin, bu ñu waree dem diin dem nañ diin, bu ñu waree dem géej dem nañ géej, bu ñu waree ñëw ci école bi ñëw nañ ci école bi, waaw.
Ci côté adversaire bi, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta, bëri na ak ay ndaanaan, Diène Kaïré daan ko. Ñu gis ni ci côté communication am dane combat bi gisul lenn loo xamante ne ëppale nga ko ba mu war a daanu ci combat bi.
Waaw, loolu gëm sa bopp la. Su waxul loolu, lu muy wax danaan jël naa Alioune Seye damay dem daanu, xam nga du wax loolu. Loolu bu ko waxee kon danaan seen waa kër lañu, dañ yëpp seen waa kër moom yëpp ay supporters am. Fii ku fi jël combat Bombardier sax da ngay am yaqin ne mën nga koo daan, mais est-ce que li ngay gëm ak li ngay yaakaar loolu moom mooy am? Xëy na loolu la gëm, dañ koy bàyyi gëm-gëmam rek, mu nekk ci lu mu nekk, man ma nekk ci lu ma nekk, bala 25 incha Allah Yàlla ñu may ñu wér ak kattan ba jour ba Yàlla may ma ndam. Loolu kese la. Li mu wax noonu c'est normal mu wax ko. Voilà.
Dañ ko dégg mu ne état bi nga yor daanu ko. Ñu gis ni Alioune Seye 2 gisaat naa mu wàññi poids. Lan moo tax loolu? Da nga soxla rapidité wala lan la?
Non, du question wàññi poids rek. Mooy li may wax, ñun ci équipe bu mag lañ nekk. Lépp lu combat laaj rek, ci kàttanu Yàlla, ci kii boobu la ñuy liggéey. Ñun ci méthode boobu la ñuy liggéeyee. Ñun boo xoolee, ñun du ñu tàmm yëkkati di jël poids yu bëri, ndax suñu façon bëri moom moo tax. Ñun suñu bëree nekkul bëri bu réglé, moo tax bu ñu jëlee yenn poids yi rek dañuy handicapé. Dañuy bëgg a yor suñu poids normal rek, boo xamante ni lu ñu bëgg a def dinañ ko def. Dinañ am doole, doole bi borom 200 kilos di yor dinañ ko am, dinañ am xol bu dëgër, dinañ am vivacité, dinañ am résistance. Waaw, moo tax. Waaw.
Ko laaj mu ne combat bi day bëre day xeex, mu ne combat bi lim ko jaral jaralu ko ci côté entraînement, ndax li muy yëkkati.
Yow doo ko yëkkati, dégg nga ko mu la koy wax.
Man moom ay 5 kilos laa yëkkati, ay 3 kilos, man yëkkati wu ma lu diis nag, wax dëgg Yàlla. Moom diini laa gën a respecté, gradé yi laa gën a respecté, liggéey xool bi mu dëgër, contact laa gën a respecté. Non, du question de loolu. Wallahi la azim wa rabbul kaawati, li ma la wax nii loolu laay liggéey. Ci loolu laa gën a nekk. Certes dem naa musculation nag, loolu mënut a ñàkk, mënut a ñàkk ñu dem musculation. Mais wax dëgg Yàlla moom combat bi daal liggéey nañ ci.
Mais ñu gis dafa la ñeme trop ba ci côté communication, heure bu ñu waxee mu ne lii mënumaa daan, lii lay wax.
Waaw, c'est normal, déggul ma la wax, c'est normal mu gëm boppam. Non, non, du question de loolu. Mais moom bu waxul loolu lan lay wax?
Ah, mais parce que dafa xam ko li nga wax, dafa wóolu, mais tamit Alioune Seye 2 tamit xam nga ñu gis mi ngi def ay
Ma la wax yow. Waaw, mais c'est normal, wax naa ko cin bokkul safin, cin ba ca nekk ak na muy safe. Na réglé rek ma daan ko ndànk. Su réglé wul mooy la ma ko waxoon dinaa ko waxaat. Ma dóor ko ba rond point xel comme baas ba. Su xawee réglé sax laay koy dóor ba xel comme baas ba. Su jéggee dayo ma yóbbu ko rond point seeraas ba. Waaw.
Bu ku ne Alioune Seye 2 ne ci bëre, macha Allah, Alioune Seye 2 ku mu dàqul bëre kenn dàq koo bëre. Ku ne ko gars yi dañu macha Allah nag, experts yi ñoom ñoo ko wax. Modou Anta dekk bërekat, lan lañ mën a xaar? Alioune Seye 2 am na fi ay KO, bëre na fi Zos KO ko combat bi àggul ak yeneen combat yi nga jóge. Est-ce que mën nañoo xaar ci combat bi bëre bi gars yi nam? Ndax fan yi xeex nga doon wane, mais bëre, ndax ñëpp xam nañ Alioune dafa mën a bëre, mais bëre bi mën nañ koo gisaat, découvrir ko si combat?
Waaw, mën nañ gis bëre, mën nañ gis lépp, mën nañ gis làmb. Ndax ñun làmb, non, ñun làmb la, làmb loolu xaar ci lu ne. Xaar, non, xaar ci lu ne. Làmb yi moom déggul ma la wax.
Baay Faal bi.
Déggul ma la, Baay Faal la, gaynde la, wax dëgg Yàlla. Weexal sa nawle lu tax nga ñuul. Champion la, ndaanaan la, bëri na feek ndaanaan bu ne. Mais comme ni ma la ko waxee, cin bokku safin. Cin ba ca nekk na muy safe. Cin bu bokkoon safin doo ma yekkal, du ma la yekkal. Ku nekk da ngay toog ci li nga yor. Du ma ñooñu, ñooñu duñu man. Donte ñooñu ay champion lañ. Waaw.
Adversaire yi nga doon bëre ak Modou Anta am na différence, am na ñu ko gën a coriace wala?
Waaw, non, ndaanaan la, du ma ne am na ñu ko gën a coriace wala kii. Non, mën na am différence, mën na bañ am différence. Mais le 25 lay leer ci kàttanu Yàlla. Ah waaw, le 25 moom la lépp di leer ci kàttanu Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may wér ak tal ak fekke ba jour ba. Yàlla may ñu suñu bopp ci kàttanu Yàlla, di nga gis combat bu neex te yëngu. Barki Maam Serap Fall.
Dañ koo dégg mu ne moom du reculer, un pas du ko teg, daf lay affronter, mooy diriger, mooy def lépp.
Waaw, loolu moom su ko waxee loolu dina ma neex, mais yenn saa yi xam nga ne mbëri ñoom yenn saa yi dañuy bongo. Dañuy bongo, yenn saa yi ñu la wax la lii nga ñëw di lii ñu ne lee. Mais ci kàttanu Yàlla ñu toll ñu foo xam ne ci làmb nekkatul nit mooy guux sunu maay naan ay lii ak ay laa. Làmb la ñuy indi, làmb la ñuy indi, lu gën a jege ñu def ko. Ñun du ñu cuune ci làmb, ñu ngi bëgg a yàgg ci làmb. Ñun rek laax, ñun suñu jëmmi bopp, ñun rek làmb lañ, waxtuma laa ñuy écrire waale ñu nekk suñu ginnaaw. Kon loolu yëpp ay wax ju yàqu la rek.
Kon doo nangu mu lay diriger?
Mën na maa diriger kay.
Da nga koy bàyyi mu.
Mais su ma diriger lan moo ko ci fekk? Amul problème. Non, yow Fatma Dia.
Nga ne su la diriger.
Xam nga damay faral di wax nit bu wax li muy gëm dëgg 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 dañ naan dafa naagu. Te gëm sa bopp bu mu ëpp dañ koy jaawale naagu te du naagu.
Moo fa laa bëggoon a ñëw.
Voilà, damaa gëm sama bopp rek, loolu kese. Non, mais loolu moom moo nekk ci man, Yàlla xam na loolu, teguma ko fenn nag. Wallaahi la azim, lu dul sama gëm sama bopp li ne sama bopp ak samay entraînement, foofu rek laa ko teg. Teguma ko feneen.
Runkum daje bi.
Runkum daje bi day neex, day gaaw, dina yëngu, dina neex, na yëngu. Déggoo ma la, amul lu ma ci ragal. Su gaawee mu neex, su yéexee mu neex, suñu xeexee mu neex, suñu bëree mu neex.
Su taxawee xaar.
Déggoo ma la, lu mu ci def baax na.
Su taxawee xaar.
Déggoo ma la, lu mu ci def baax na, moom kay na ñëw rek, na ñëw jour làmb ja, Yàlla may ko wér rek, waaw.
Importance combat bi, ndax gis nañu Alioune Seye 2 ba mu commencé ba tey dégg combat bi ba tey gis nañ dafa lëlu, communication bariwul, mi ngi ci côté entraînement. Combat bi dafa am dayoo bu mu la yóbbu, Modou Anta ngay préparé wala yeneen adversaire yi nekk sa kanam?
Waaw, man moom xam nga ne man moom si làmb rek laa ne, làmb laay liggéeyal. Mooy comme ni ma ko waxee rek, làmb bu doon tarixa man ne jaamoo naa ko côté bu ne. Sama activité yëpp làmb moom moo ko yàq. Xam nga presque ñaata 15 ans de carrière, xaw ma ëpp na ko sax, ndax boo xoolee bi ma duggee ci mbapat laa commencé di bàyyi sama yitte yu bëri suivre làmb ba tey jii nii nii nii. Kon man xam nga ci étape bi ma nekk war naa cee jógee nekk ci beneen étape, te loolu ci combat bi nii ci laa war a confirmer pour dugg ci étape boobu noonu.
Confirmation.
Confirmation ci kàttanu Yàlla, incha Allah, te day am incha Allah ci kàttanu Yàlla, waaw.
Modou Anta lan mooy forum?
Ah non, forum moom du ma ko wax fii nii. Waaw, non, code bi décodé naa ko bu yàgg. Ci kàttanu Yàlla damay bàyyi la 25 rek ma décodé code bi ndànk rek, silencieusement, silencieusement laa koy décodé. Moom moom kese ci waaw.
Ci kàttanu décodé ñun dañ ko fekk.
Moo luy loolu di ngeen ko fekkee kay.
Mais silencieusement nga.
Non, nantement, maanaam code bi dama ko ba ma koy jël décodé ba pare yéen ngeen doog a aji ci kàttanu Yàlla.
Ñu gis ni Modou Anta Thiès lay jógee, Alioune Seye 2 duggee Dakar, te ku ne Alioune Seye 2 wax dëgg Yàlla Ne côté mobilisation, mais dégg nañ Modou Anta keroog lu mu wax, gars yaa ngi commencé ñëw, ñu ngi commencé jàppale, mais ci côté mobilisation bi Guédiawaye.
Waaw, côté mobilisation bi moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla. Comme ñun moom mooy li ñuy wax rek, Alioune Seye du Alioune Seye yu Gunaas, du Alioune Seye kii, Alioune Seye yu àdduna bi la. Boo xoolee man, mag, ndaw, góor, jigéen, ñi nga xam ne bokkuma ak ñoom écurie sax dañ maa faral ci kàttanu Yàlla. Loolu la Yàlla dogal. Du lu xam nga, du lu xaalis bu ma leen jox, du wax bu neex bu ma leen kii, mais loolu Yàlla moom moo koy def ci nit. Ba tax na man su ma jëndee bee maye ko, suñ ma jëndalee bee maye ko, du tee damay mobiliser. Musuma fe am combat ba nit jël ay bolok ne ma am. Samay supporters ñooy dóor seen i simb, seen i kerme, seen i xam nga taqal seen 2 dërëm, seen 3 dërëm, ba xam am lu ñu yóbbu ak ñi nga xamante ni samay nit lañ jóge ci àll ba dagg bi ñëw. Xam nga, kon man maa ngi ci sama li ma war, mais ñi nga xamante ni ñoo ci war a jàpp dëgg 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 jàppaguñ ci. Waaw, ñi ma war a jàppale dëgg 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 jàppuñ ci. Boo déggee keroog sama adversaire, maa ngi koy ñaanal gars yi gën ko jàppale, ndax loolu moom moo normal. Su fekkee da ngay jóg pour benn gox, gox bi dañoo war a topp sa ginnaaw. Mais wax dëgg Yàlla, Géejawaay moom, ah non, seen jàppale moom dafa des ci man. Mais nag kee nga jàppale ma far force amul fenn. Tàllal naa leen sama loxo bu yàgg ba combat bi taxaw presque 6 mois, mais am na ñu ci kii rek, am na ñu ci jot a réagir ñu ndaw. Mais am na ci ku ci mel ni Moussa Fall Sa Thiès, moom ñëw na bu gaaw, wax dëgg Yàlla. Lat Diop, xam nga, moom ñëw na bu gaaw, wax dëgg Yàlla. Modou Gueye tamit, président AS Pikine, moom tamit ñëw na. Mais ñooñu daal laa jot a gisagum. Te wax dëgg Yàlla, non, non, lii il faut mu wax ko, ndax loolu dafa maa metti. Boo xoolee presque 5 jours de combat, ci combat boo xam ne 6 mois la, nit boo koy jàppale da nga koy jàppale ca teel. Dëgg la nag, xëy na ñi ngay ñaan ndimbal xamoo ndax net na seen loxo wala nangam nangam, mais daal en tout cas maa leen di woowaat, ndax ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo, ñoo bokk Géejawaay bi. Ku ci nekk da ngay soxla sa morom ëllëg. Même buñ ma soxla tey, suba mën nañ maa soxla. Ñoom su ma leen soxla tamit, ëllëg mën naa leen soxla. Kon nañ jàppalante rek te Yàlla tax. Ñi ci war a jàpp, sant nañ ci war a jàpp, ñu jàpp ci. Waa di woowaat ñëpp rek, di woowaat Mam Góor, góor yombul, Kor Ndiak, ah Babacar Ndiak, maa ngi koy woo, Masata Ala Ndiaye, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, xam nga, Ibrahima Diop Kajoor production, xam nga, Met Abdou Dialikan, Met Abdou Dialikan di ko teg ci loxoy dan Mamadou Matar Cissé tamit, xam nga, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax ci làmb ji. Di woo képp koo xamante ni yaa ngi jàppale Alioune Seye numéro 2, ñu ngi lay woo ci làmb ji. Waaw. Youssou Ndoye, Youssou Ndoye, Youssou Ndoye, basketteur international, ñu ngi koy woo. Waaw. Moo Ndiaye directeur, xam nga, Série Madeleine, waaw, ñun ñu ngi koy woo ci combat bu baax a baax a baax. Waaw. Ahmed Aïdara gisaguñ ko, te moom mooy, xam nga, mooy maire Guédiawaye. Ahmed Aïdara ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax, xam nga. Di woo Guèye Ndiaye tamit, ah, ci làmb ji, ah waaw. Di woo kii borom terrain yi, borom terrain yi, Basirou Ka, Basirou Ka, wax dëgg Yàlla, kooku moom dañoo defal teraanga, dañoo defal teraanga, wax dëgg Yàlla. Kon ñu ngi koy defal, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiix ak taysiir, may ko wér ak wérle. Basirou Ka, wax dëgg Yàlla, kenn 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 du moom. Waaw, ba pare, waaw, Baara Gueye tamit, borom kili awal, xam nga, ñu ngi woo waa Géejawaay yëpp. Waaw, di wax ne Malal Jàll picc moom tamit, xam mi ngi jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax. Ana Macky?
Mais Paco, bala ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàqalikoo, bala ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàqalikoo, gis nañ CNG dafa bari ay changement ci benn bouteille bi, loolu yaa ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, CNG moom mooy CNG rek. Comme ñun moom ñooy ñaaw bàjjen ñun mbëri, ba tax na luñ ñu teg rek ñu tegoo ko. Kon nañ muñ rek, tari surtout muñ rek. Wax dëgg Yàlla, yàgg nañ ñoo teg loo xamante ni neexul benn mbër. Da ngay ñëw ba làmb ji am problème te teewu ñu ngi ciy continuer. Kon nañ ko rek, mbéju kanam borom moo koy fañal boppam. Dëgg la nag, jóg nañ pour defar, mais booy defar day fekk ñi ngay defar tamit li ngay wax mu neex leen. Na nga leen waxtaan ak ñoom ba nga xamante ni kat te sorte xam nga ñoom dinañ ci gis seen bopp, ñun ñu gis seen bopp. Mais xëy rek benn règlement ne cëpp, wala nga dem ba ci biir saison ñu génne benn règlement, loolu man ci làmb rek laa ko gisee. Ba tax na nañu xoolaat rek, te ñun ñëpp defar moo ñu tax a jóg. CNG defar moo ko tax a jóg, ñun tamit liggéey moo ñu tax a jóg ak defar. Kon nañu xool lu mu gën a rafetee rek, xam nga, lu mu gën a rafetee rek ñu defee ko noonu. Di woo tamit suñu waa dëkk, xam nga, waa Jonwaar, waa Caalaan, waa Ñoojoor, waa Jinda, waa Fambine, xam nga, waa Baasul, xam nga, waa Nangaan sax Île du Saloum bi yëpp ñu ngi leen di woo. Waa Joal tamit, ah, woo Arona Diène, xam nga, l'an 2000, Edouard Dimle Jox, xam nga, di woo, xam nga, di woo waa Waalo yëpp tamit ñu ngi leen di woo, ah, di woo waa Géejawaay, fu doomu Géejawaay nekk rek maa ngi leen di woo, xam nga, di woo tamit waa Taïba, di gërëm sama doom ndey Ali 2 ak Seydina Diagne, ah, di encourager sama, di féliciter sama doom ndey Lac de Guiers 2.
Waaw, Lac de Guiers 2 maa ngi koy félicité bu baax a baax a baax ci ndamu démbam bi, di encouragé Mathieu mi nga xam ne barki démb bëri na, Yàlla may ko safaan. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom, xam nga, may ko xolu muñ mu continué waat te xam ne xale la. Xam nga, ñaabu ndaw tamit ñu ngi koy félicité, moom bëri na daan, ak booy yi nga xamante ni jot nañu bëri yëpp, Yàlla defal leen kii. Ñi am combat tamit ci équipe bi, Yàlla may leen ndam, xam nga, ci barke Seydina Mohamed. Ñi amul combat, Yàlla may leen combat ñu bëri daan.
Mais victoire Lac de Guiers bi, nan nga ko gisee? Gis nañu nag bari na coow, ah, gis nañ Lac de Guiers daan na, mais coow li dafa bari, mu mel ni comme si c'était que ni Siteu moo daan. Dégg nañ version yi ci am, Lac de Guiers dafa waroon a daan Siteu, Lac de Guiers daanul, Lac de Guiers mënul. Mais loolu nan nga koy dégg?
Non Fatma Dia, dañoo nekk ci monde boo xamante ni mooy rawatina sax Sénégal, yenn saa dañuy gis dëgg dëgg ci seen tànk, ñu naan boo nee tekk ñu dëggate la. Mais Lac de Guiers, wax dëgg Yàlla, doomu réew mi la, te à chaque fois da ngay gis ne, xam nga rek, bu amee làmb da ngay gis ay sew-sew yoo xamante da ciy am, te loolu nekkul loo xamante lu gën la. Doomu Géejawaay la, doomu dëkk bi la. Tey ay, xam nga, ay nit lay bëreel comme ñoom, ñu jóge ci kër, moom mu jóge ci kër. Mais da ngay gis ne saa su amee combat rek, gars yi dañuy acharné wu ci kawam, dañ koy kii, te loolu gënul. Wax dëgg Yàlla, def na lu ne ci làmb, def na lu ne ci làmb. Champion yi fii te yëpp Lac de Guiers moo leen daan. Boo xoolee amagul defet. Xam nga, tey bu ñu xëyee rek bëgg a dal ci kawam nii di, xam nga, Lac de Guiers lii, Lac de Guiers, ñaata mbër ñoo fi bëri niil, ñaata mbër ñoo fi bëri ñu daan leen ay jël yoo xamante ni kenn mënu ko wax. Mais tey Lac de Guiers bu bëree niil, ñoom daal moom mooy loolu, mooy àdduna bu tukki. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko xolum muñ rek, di ko wax ne moom xolum bu rafet moo koy wallu. Yàlla na ko ya non def na lu mu war a def, def na lu mu war a def yëpp. Ni mu bëree noonu la war a bëree, ndax Siteu nekkatul xale ci làmb. Siteu dafa liggéey doole ci combat bi nii, ànd ak ay mbokkam. Tey sa doom boo koy dóor yat sax ba mu jàpp yat bi, di nga négocier ba mu jaay yat bi, nga jéem a continuer dóor yi. Mais tey Siteu nekkul benn mbalit moo xamante da ngay ñëw rek tëñëx tëñëxee sànni ko. Lac de Guiers attaqué na, dóor na ko, mu génn saaku yi, ah, yóbbu na ko ardo. La lañ bëgg mu naaw ci kawam, mu Siteu daan ko. Mais Lac de Guiers dafa am ay mbokk, am ay njaboot. Loolu day sàmm carrière am. Donte nag bëgg nañ mu ñëw asa mu ñëw dal ci kaw Siteu dóor ko daan ko, mais li mu def noonu lan la war a def leneen? Dañoo bëgg ñëw mu daanu wala daanu Lac de Guiers lañ bëgg a gis. Mais gars yi nañ xam nga, nañ delloo si waat xel yi te xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Jël benn nit rek, xam nga, singali ko, xam nga, doo ko jox gëddëm bi mu kii, loolu jekkul, jaaduwul daal. Ñu xam ne doomu aadama la comme daal, mbër la comme yeneen mbëri, ñu jox ko wàccu waayam daal. Waaw, te xam ne defu fi dara lu tax mu ñu gars yi di ko def yenn yi, voilà.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di santaat, di gërëm rek, di say waa Sey de famille Baye Góor moo xam ne moo yor fans club Espagne bi, ah. Waaw, ñu ngi leen di, xam nga, ñu ngi leen di waxaat ci combat bi, waa Kayaar yi, waaw, ah. Di woo ñëpp rek, waaw, sama doom yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla, ko ci mel ni Make Anne, Abdou Sarr, xam nga, ah, ngañ sama grand goal gardien bi, ah, Jibi Séeréer, xam nga, Ousseynou Mbaye volume, Lay Diouf, sama Abdou Aziz Ala Ndiaye, bàyyi yonent bi, ah, kooku moom, waaw. Grand Lirou Diane tamit, ah, grand Lirou Diane tamit ñu ngi koy woo bu baax, di wax ne gars yi suba la open press bi, ah, Baye Cheikh borom Taïba Ndiaye. Waaw, ñu ngi woo ñëpp, di woo sama rakk yi nga xam ne ñu ngi ci écurie bi, waaw, waa Parcelles yi, ah, sama rakk yi nga xam ne ñu ngi ci écurie bi. Wax dëgg Yàlla, mbër mu ndaw ba mbër mu mag, kenn lekkatul, kenn naanatul, ñëpp a ngi sama ginnaaw. Su ma limee damay juum, ñëpp samay doom lañ, nii lañ mel ci man. Xam nga, di woo tamit waa Yëmbal yi, waa, xam nga, waa Kër Masaar yi, xam nga, di woo waa Parcelles yi, waa Kasoor yi, xam nga, képp fépp ku supporter Alioune Seye numéro 2 nekk rek, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di jaajëfalaat ñëpp, di wax ne Lirou Diane, combat baa ngi noonu, sa combat la, képp ku ci war a jàpp dugal ci ruq-ruqaan yi, ndax instant bi soxla nañ ko, waaw.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, bëgg naa la, Fatma Dia.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.